Internet Mak TV Sénégal, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme niñ koy faral di amalee bés bu jot rek. Ñu fas yéene na dëgtal xibaar yi. Li si gën a fës, dañ koy tàmbalee ak wàllum yoon, wax nag ci lu soxal wàllum passeport, affaire passeport diplomatique yi nga xamante ni dañ si rek daal di tudd ñaari député yooyu nga xamante ni ñu ngi bokkoon ca mouvance présidentielle ba, te du kenn ku dul Mamadou Biaye ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Sall. Ñoom ndax xam ngeen ni ndikki tey jii la procès ba nag waroon door foofee nga xamante ni mooy ca kanamu chambre correctionnelle bu tribunal de grande instance bu Dakar. Waaye nag ñu leen jàpp ni procès boobee nag dañ ko mujjee rek daal di renvoyer ba le 7 avril bii rek ñu daal di dëgmal. La ko waral nag mooy que ni ñii di partie civile ba nag mujjee wu ñu teew ca boobee procès ba, tax rek ñu daal di koy renvoyer. Ndax kat bu ñu sukkandikoo ca la nga xamante ni moom la ñu rek daal di jot, mooy que ni ñoom ñooñee mënuñu leen déglu te ñi nga xamante ni ñoo di partie civile ba teewuñu ca boobee procès. Ca fàttali nag, ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di Mamadou Biaye ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Sall, ñoom ñooñee nag ñoo ngi leen placé woon sous mandat de dépôt daanaka lu yàgg, gannaaw boo nga xamante ni daal ñoo ngi leen toppee lu mel ni association malfaiteur, escroquerie, faux et usage de faux, blanchissement de capitaux, faux en écriture publique. Ñoom ñooñee nag ñu ngi leen mujjee woon placé sous mandat de dépôt gannaaw boo nga xamante ni yëkkati woon nañ seen li nga xamante ni moo di immunité parlementaire foofee nga xamante ni mooy ca Assemblée nationale ca weeru novembre 2021, gannaaw boo nga xamante ni kii di maître Malick Sall, di ministre de la Justice, saisiroon na lii di Assemblée nationale bi pour rek ñu daal di yëkkate seen immunité parlementaire. Kon nag ñu jàpp ni procès ba danañ ko rek daal di yeggali le 7 avril 2022 bii ñu daal di dëgma la. Ci wàllum yoon la ñuy desandi ba tey, wax nag ci lu soxal wàllum kii coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Gannaaw nag ba nga xamante ni moom Ousmane Sonko génnoon na àjjuma bi ñu génn doon addu ca boobee mbir. Génn boobee nag juróon ab coow ca biir Sénégal, gannaaw boo xamante ni Union des magistrats génnoon na daal di addu ca boobee mbir. Ñii ñenn ci benn membre Benno Bokk Yaakaar ñoom it addu nañ ca boobee mbir. Ndiki démb nag avocat wu kii nga xamante ni moo di Adji Sarr, moom nag moo daal di génn daal di wax. Moom maître El Hadj Diouf nag daal di addu ca boobee mbir. Moom nag li mu daal di xamle mooy que ni kii di Ousmane Sonko nag daful leen rek lu dul daal di bafoué li nga xamante ni rek moo di yoon, ndax moom moomee dafa jaar jàpp ni rek kii di Ousmane Sonko moom li muy daal di def nag tegu ko fenn, ndax moom moomee dafa mujjoon dafa bañoon sax ni dafay signé ci li nga xamante ni moom moo soxal lii di registre contrôle judiciaire. Ba tax na rek ki nga xamante ni moo di avocat wu kii di Adji Sarr moom ratewul benn yoon ki nga xamante ni nag moo di leaderu Pastef bi, ndax moom moomee traité na ko de tous les noms ni ki démb, gannaaw li nga xamante ni moo di jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi nga xamante ni moo ngi ko doon amal. Moom nag ki nga xamante ni moo di maître El Hadj Diouf mu ngi sàkku rek ci li nga xamante ni moo di rek justice bu Sénégal mu daal di rek emprisonné ki nga xamante ni moo di rek Ousmane Sonko, ndax kat moom ki nga xamante ni moo di maître El Hadj Diouf nag dafa rek daal di sàkku, gannaaw ba mu sàkkoo sax ni ñu daal di emprisonné ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, moom nag mu ngi daal di xam ne ni bu ñu rek daal di resté faible ci kanamu kookee nga xamante ni moom kii di maître El Hadj Diouf dafa jàpp ni sax moom ab criminel la bu nga xamante ni daal dafa nekk rek ci dëkk bi di daal di tamba mbaalu. Moom ki nga xamante ni moo di maître El Hadj Diouf daal nay xam ne ni jamono ji nag moom ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daf ko waroon fekk rek ca ndungu siin mu daal di tëdd foofee, ndax kat moom liñ koy toppee dafa daal di rëy ba xam ni rek moom moomee képp koo xamante ni mosoon nañ ko toppee wàllum viol, jamono ji mu nga rek daal di tëdd foofee nga xamante ni mooy ca kaso ba, en attendant ñuy rek daal di régler ay mbiram. Ba tax na moom kii di maître El Hadj Diouf mu ngi sàkku rek ci gouvernement wala sax yoon bu Sénégal mu daal di rek dox ca boobee mbir te bañ a nekk complexe ci kanamu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Moom nag kii di maître El Hadj Diouf dem na sax bay daal di traité ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko de criminel. Jamono joojee nag nga xamante ni kii di maître El Hadj Diouf mu ngi rek daal di teg ay kàddu yu ñaaw ci kanamu wala sax ci ndodd ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Keneen fa wet ba moom mu ngi koy daal di tatagal ak di ko ñaanal. Kookee nag du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Malick Gakou. Malick Gakou nag moom ab benn post daal la daal di post ci page am. Moom Malick Gakou di daal di laaj ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi lan rek moo war a tax ñoom ñooñee bëgg waruñu rek daal di bëgg li nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, gannaaw nag ba nga xamante ni moom moomee méttalu na bu baax a baax li nga xamante ni moo di comportement bi nga xamante ni ak acharnement bi nga xamante ni ñoo ngi koy teg ci ndodd ak ci kanamu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Moom kii di maître ga ki nga xamante ni moo di Malick Gakou nag di laajte lan moo war a tax rek ñoom waruñu rek daal di bëgg ki nga xamante ni rek moo di Ousmane Sonko. Moom yamu ca, mu ngi laaj lan.
Moo war a tax rek ñoom ñooñee waruñu rek daal di respecté ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko te teg ko fi nga xamante ni foofee la ko dëkk bi daal di teg. Moom di laaj ba tey ni est-ce que nekkul ni li nga xamante ni muy daal di taxawee nekk ab menace ci kanamu régime présidentiel bi nga xamante ni moo di maître kii nga xamante ni moo di Macky Sall, est-ce que nekkul ni looloo tax ñu war ko rek daal di traité ni nga xamante ni noonu lañ koy traité? Moom Malick Gakou yamu ci ne est-ce que nekkul tamit li nga xamante ni moo di comportement bu exemplaire bi nga xamante ni moo ngi koy doxal ci wàllum patriotique ci kanamu Sénégal, est-ce que nekkul loolee tax moo ñi nga xamante ni ñenn ñi di ko rek daal di acharné? Moom Malick Gakou nag daal di xam ne ni li nga xamante ni nag moo di jeunesse bi, maanaam espoir bi nga xamante ni moom la daal di am di ko proposé ñi nga xamante ni ñoo ni jeunesse bi, est-ce que nekkul tamit looloo tax ñu koy daal di bañ? Waaye nag Malick Gakou daal di xam ne ni kii nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, ci li nga xamante ni loolu la bind, dinañ ko bëgg tey te dinañ ko ne di ko bëgg te di ko ñaanal li nga xamante ni moom la bëgg ci Sénégal, Yàlla may ko ko. Moom ki nga xamante ni moo di Malick Gakou sax di ñaanal Ousmane Sonko jàmm ñu bëree bëri ci li nga xamante ni moo di poste boobee, te di ko ñaanal li nga xamante ni jamono ji moom lay dund, Yàlla teggi ko ko ba mu mën a rek eggale li nga xamante ni moo di ay mbëbëtam. Xibaar yi ba tey, ñu daal di dem ba fële nga xamante ni mooy ca Diamniadio, daal fay fekk nag ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum enseignement de la formation professionnelle, maanaam ñi nga xamante ni ñoo di syndicat de l'enseignement professionnel et technique. Ñoom ñooñee nag ndiki démb dañoo ñëwoon fële nga xamante ni mooy ca Diamniadio, sa sphère numéro 2 bu nekk foofee. Ñoom nag doon fa amal ab doxub ñaxtu. Ñoom ñooñee nag di maanaam di rek daal di bëggoon amal sax ab doxub ñaxtu gannaaw ba nga xamante ni jàkkaarloo nañ ak ñi nga xamante ni ñoo di waaye taskatu xibaar yi. Gannaaw ba nga xamante ni nag ñoom ñooñee daat dañuy méttilu bu baax a baax li nga xamante ni moo di doxalinu ki nga xamante ni rek moo di ministre Dame Diop mi nga xamante ni jamono ji moom moo nekk nag seen ministre de tutelle. Ñoom nag jamono ji nag ñu daal di xam ne ni lépp lu nga xamante ni dal na leen ci lu métti rek, kenn tegu leen ko kudul kookee nga xamante ni moo di Dame Diop. Ba tax na nag ñoom ñooñee, gannaaw ba ñu jàmmaaloo ak taskat xibaar yi ba noppi, dañoo bëggoon rek daal di amal ab doxub ñaxtu. Waaye nag loolee mu jéewul am tu, ndax kat dañoo leen daal di baare. Ñi leen baare nag du ñenn ñu dul gendarme yi nga xamante ni daanaka dañoo taq woon foofee ca fi nga xamante ni mooy ca kanamu ministère ba. Gannaaw nag ba nga xamante ni enseignants yi bëggoon nañu résister, ñii di enseignants yi nag, bu ñu sukkandiku ñi nga xamante ni ñoo di gendarme yi, bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien, dañ leen daal di gazé ba ñu mujjee daal di wane ginnaaw, ba pare nag jël ay matraque di ko rek daal di utiliser pour rek daal di leen xupp. Xibaar yi ba tey, ñu daal di wëy wax ci leneen, wax nag ci lu soxal mbirub ki nga xamante ni moo di Lansana Wagne. Lansana Wagne nag moo di xale boobee nga xamante ni moo amoon lu tolloog 7 weer te ñu ko mujjee woon fekk ca benn teen, ñu daal di ko fay sànni. Gannaaw nag enquête yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal ndiki démb nag, kenn ci ñi nga xamante ni bokkoon na suñuy soupçonné woon daat nay addu, daal di wax ca boobee mbir. Kookee nag du kenn ku dul xaritu ki nga xamante ni moo di wujju yaayu xale boobee nga xamante ni moom la ñu jàppoon ni mbir moomee nag génn si. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni daat nay addu ca boobee mbir, moom nag li mu daal di xamle mooy que ni moom moomee nga xamante ni moom mooy xaritu wujj boobee, moom moo mujjee woon jël liir boobee ca néegu ki nga xamante ni moo di wujju xaritu wujjam boobee. Gannaaw gi nag la daal di jël li nga xamante ni moo di liir ba, daal di koy dem sànni ja ca biir teen ba. Moom sax mu daal di xam ne ni loolee nag kenn dafloowu ko kudul ki nga xamante ni rek moo di wujju yaayu xale boobee ak ki nga xamante ni moo di maamu xale bu nga xamante ni moom la daal di sànni cax ca boobee teen. Moom nag, gannaaw boo xamante ni laajaat nañ ko ca boobee mbir, moom nag muy daal di xam ne ni jour boobee sax moom dafa bàyyi rek ba ki nga xamante ni moo di yaayu xale ba daal di génn, daal di dem ca boutique ba. Noonu nag la daal di jël daa liir ba moom daal di koy sànni ca boobee teen. Loole nag nekk lu nga xamante ni ay témoignage ak ay révélation yu doy waar la yoo xamante ni kenn xaaru ko woon ca boobee mbir. Kon nag mu mel ni li nga xamante ni moom la gendarmerie doon jortees dinaan ni rek ki nga xamante ni moo di mujj ba setu ca. Kon nag ki nga xamante ni moo di xarit ba daat na koy confirmer, ndax daat nay xam ne ni loole nag moo ko def ci ndigalu kookee nga xamante ni moo di wujju yaayu xale boobee. Ñu wëy ba tey rek ci xibaar yi, daal di wax nag ci beneen mbir bu doy waar boo xamee ni mu ngi xewee fële nga xamante ni mooy ca Louga, ca benn village bu ñuy naan Ndakaar. Ndakaar nag mu ngi nekk ca commune bu ñuy naan Touba Marina, nekk ca département bu Kébémer. Foofee nag lu doy waar moo fa daal di xew, ndax kat.
Benn sàmm bu am lu tolloog 33 at moo daal di jàpp benn xale bu nga xamante ni daanaka 4 at képp la am, daal di koy corote ab jaase ba mu daal di sedd guy ca kanamam. Loolee nag mu ngi xewee foofee nga xamante ni mooy ca Dakar. Gannaaw nag ba nga xamante ni mbir moomee am na, ñu yàbbu ki nga xamante ni moo def jéye boobee ca kanamu yoon. Moom nag li mu daal di xamle mooy que ni dafa bëggoon venger wu rek ci ki nga xamante ni mooy di nijaayam bu nga xamante ni ñoom ñaar dañoo amoon ab problème, ba taxoon rek mu daal di koy yóbbu ca kanamu yoon ba tëjoon ko lu tollook 3 weeru kaso. Moom nag mu daal di xam ne ni gannaaw boo nga xamante ni génn nag la dem, génn na ca kaso ba, la jëloon ab jaaseem doon dem ca këru ki nga xamante ni moo di nijaay ja pour fekk ko fa daal di venger wu. Noonee nag la ñëw fekk nijaay ja daal di génn, ci la fekk nag doomam joojee nga xamante ni daanaka cousin la sax ci moom, muy foo ca xale. Noonee rek la daal di jël ab jaaseem daal di koy ja corote ba mu daal di sedd guy ca kanam ga. Gannaaw gi nag ba ñu woowee waa gendarmerie, ñu ñëw daal di yóbbu xale ba ca hôpital. Moom nag ki nga xamante ni moo def jéye boobee, ba mu taxawee ca kanamu tribunal li ki démb nag, li mu daal di xamle mooy que ni loolee moom ba tey mënul expliquer lan moo tax mu daal di def loolee, ndax kat moom même bu nekkee dafa bëggoon venger wu sax, li nga xamante ni moom la def dafa daal di jéggi dayoo. Moom nag waaye teewul li nga xamante ni nag moo di tribunal ba moom daanaka da ko rek daal di condamné, daanaka dañ ko rek daal di tëj lu tolloog diiru dundam foofee ca kaso ba moom, waaye nag daal di koy amende lu tolloog 10 millions de francs CFA. Bu ñu jugee Louga, dañuy ñëwaat ci fi nga xamante ni mooy ci Ndakaaru Njaay, dem ba fële nga xamante ni mooy ca Parcelles Assainies. Foofee it lu doy waar moo fa daal di xew. Bu ñu sukkandikoo si suñu confrères yi di waa Source A, ñoom nag di ñu daal di xamle mooy que ni ab xeex bu métti métti moo fa am, gannaaw ba nga xamante ni nag ñii di waa dëkkandoo yi nga xamante ni ñoo dëkk foofee ca unité 24 bu Parcelles Assainies, ñu ngi doon rek daal di jàmmarloo ak ñenn ñoo xamante ni dañoo jàpp ni sax ñoom ñooñee ay borom ñaari tur lañ, maanaam ay góor jigéen lañ ñu bëggoon organiser foofee nga xamante ni mooy ca wetu jàkka ja ab tàndibeer. Loolee nag tax ba ñi nga xamante ni rek ñoo di population ba ñoom daal di jug daal di opposé ca boobee mbir. Gannaaw gi nag la ñi nga xamante ni ñoo bëggoon organiser tàndibeer boobee daal di jàmmarloo ak ñoom, mu nekk xeex bu métti ba tax sax ñu nemmeeku si ay gaañu gaañu yu bëree bëri. Gannaaw gi nag lañ leen mujjee daal di rek calmer, gendarmerie sax moo mujjee ñëw daal di calmer boobee mbir. Ñi nga xamante ne nag ñooy dëkkandoo ya, gannaaw ba ñu yeewoo ñoom li ñu rek daal di def mooy que ni taxaw ca lal ca boobee dëkk, daal fay jàng ay kaamil, jàng fa ay xasida pour rek jéggalu suñu borom ci li nga xamante ni moom la ñi nga xamante ni ñoo di ñooñee nga xamante ni dañoo jàpp ni ay góor jigéen lañ bëggoon rek daal di organiser foofee nga xamante ni mooy ca booru sa dëkk ba, rawatina nag ca booru jàkka ja. Xibaar yi ñu daal di koy jeexalee nag ak wàllum tàggat yaram, wax nag ci li nga xamante ni moo soxal stade Demba Diop mi nga xamante ni daanaka lu tolloog ay at a ngi nii ñu daal koy tëj, maanaam depuis atub 2017 ba tey ñu ngi ko tëjoon, gannaaw nag ay incident yu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko mu doxoon nag ci supporteru Stade de Mbour yooyee, gannaaw ba nga xamante ni ñu ngi doon football ak ñi nga xamante ni ñoo di waa US Ouakam, ba ñu nemmeeku woon si ay nit yu daal di ñàkk seen bakkan. Loolee nag taxoon ñu daal di tëj boobee stade. Bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xamante ni moom la Fédération sénégalaise de football daal di joxe, boobee stade nag nañ ko daal di commencé daal di tàmbalee liggéeyaat lu yàggul dara. Ba tax na sax ñoom ñu ngi daal di xamal ni daal ma xamante ni daal nañ koy lancé pour rek di xool kan moo bëgg a daal di liggéey boobee stade. Ñoom nag ñu daal di xam ne ni stade boobee nag, gannaaw liggéeyaat bi ñu koy liggéeyaat, dañ ko fas yéene rek daal di raser ba mu set wicc, daal di koy yëkkatewaat. Loolee nag nekk lu nga xamante ni xibaar bu neex la ci ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum tàggat yaram. Loolee sax mooy ndar képp xibaar yi tey, di leen jox dig daje ëllëg ak yeneen xibaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal, te di leen wax toujours bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñu ay vidéo au temps réel.